Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 People. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontaan ak mbégte bu baax a baax. Yaakaar naa jëmm ji ngeen di gis moom, keneen la ñu présenté te ba mu des moom, mu di Serigne Abdou Khadre Ndiaye, nga xam ne kenn du ko présenté te ci biir réew mi, bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo, rawatina résultat yi nga xam ne mu koy def ci diggante ñaan ak paj. Tey nag ñu fas yéene yaatal ci xam-xam ponk yu am solo, dinañ ci yaatal yu bëree bëri, waaye xew-xew jamono ni ma koy waxee mu di actualité, duñ ko fàtte, bëgg na cee yaatal lu bëri. Sëñ Abdou Khadre, damay bàyyi nga ñëw mbokk askan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem mbokk yi nga xam ne baaxoon nañ ñoo topp ci site bi di 221 People, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di tàmbalee suñ kàddu ci badaxtu bi bismillahi ruuxi bi xeetadat illa kasfi asrarin bi baatini hintawat wax yaa ilaahil xalbi min baxdi mawtihi bi sukrika yaa xayyoomi xaqan taxawimat. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tarkalla, jërëjëf Sëriñ Abdou Khadre Ndiaye, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw suñu set yooyu ñu ngi ci kontaan, dinaan la dalal jàmm. Comme ni ma koy defee ak seen naataango, noonu laa fas yéene ñu doxale ko, waaye lépp ci xam-xam lañ koy wéer. Ma lay laaj ngay addu, ñi taatan am loo xam ne dinañ ko jëriñoo, fas yéene waxtaan ci paj ak ñaan. Waaye actualité mbiram Adji Sarr, Ousmane Sonko dinañ ci yaatal, ndax coow li ba léegi nit ñaa ngi ciy waxtaan. Capitaine Touré dinañ ci yaatal, ndax gis nañu yu bëri yoo xam ne mujj nañu gis tawfeex ci moom. Acca, tey daa moom ne foofu laa bëggoon ñu tàmbali, mu di loo xam ne ci mbiram coow la, coow lu dul fay tëf fay rek. Lan la ci sëñ Abdou Khadre man?
Allahu jambiirul malak, allahu jambiirul malak, allahu jambiirul malak, allahu jambiirul malak, allahu jambiirul malak. Jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo ngi leen di delloowaat siyaar ak nuyoo bu wér, di jéggalu ci loolu nga xam ne yëfi njóobeen la. Xëy na léeg-léeg dafa am ñoo xam ne dañuy rax jotaay bi, te boo leen dàqut daanaka dañuy yàq sunu waxtaan. Waaye ñu ngi ciy jéggalu mboolem mbokk yépp rek. Sëñ Cheikh, fàttaliwaat ma laaj bi, ndax bi nga koy laaj fekkoon na ma nekk ak ñoom.
Acca, ñi nga xam ne mbiram coow ci laay dugg, coow loo xam ne daa të fay, lan la ci sëñ Abdou Khadre man?
Jërëjëf sëñ Cheikh, tudd nga lu am solo muy coow lu tëw fay. Waaw, loolu xanaa dangaa déggante gars yi pëste fi ñu laaj loola ko.
Bu ngoog de, acca.
Ndeysaan, macha Allah, sëñ Cheikh.
Waaw.
Coow lu tëw fay, dañuy gëstu xam lan moo tax mu tëw fay ba noppi. Waaye coow moom, yaakaar naa réew mi ak bitim réew miin nañu ci bu baax a baax.
Tarkal.
Coow sëñ Cheikh, Yàlla bindul luñ ci mënta fay.
Dafa leer.
Billaahi la si ba ci dossier bi bu duggee suñ loxo Cheikh, 24 heures bu si nit waxaatee, man Abdou Khadir damay sànni.
Tarkal.
Coow lu tëw fay, lu may sawar sawar ci coow sëñ Cheikh, coow lu tëw fay laa gën a sawar. Moom engagement bi ma ciy duggee, moom bagage yi njaay ni daf ma ciy wuyu bu wér a wér.
Tarkal.
Ndax waxoon naa sëñ Cheikh ne coow duma ci bind, duma ci maas. Setti nefere bay bu dee ci nit ñu ñuul, ma fay ci coow 24 heures bu si nit waxaatee kaay jël sa xaalis. Bu fekkee ci nit ñu weexe ne waxoon naa ci setti doomu kemb ma fay ci coow, te billaahi la si kenn dootu ci wax.
Macha Allah.
Cheikh, xam nga lu ëpp solo ci àdduna?
Waaw, lan la?
Mooy bu gëstu xam-xam jotee nga gëstu. Du mën a réeb maa fépp xam-xam de, waaye xam-xam asraar
bokk na ci li nga peeg tee.
Sëñ Cheikh, Yàlla baax na.
Kon bu ko.
Waaye gis nga sëñ Cheikh, coow lu tëw fay, dama koy fay ci 100 neefere bay, mooy bi nga xam ne dafa tëw fay. Suñ ci liggéey liñ ciy liggéey, bu noppee dañuy wut butéelu verre bu ñuul kukk, ñu def ko si, ñu dem fekk foo xam ne day tooy jamono bu ne, ñu suul ko fa 24 heures. Bu ko defee coow loolu ku ci waxaat ci biir suuf nga jëm. Billaahi lazi, te ci 100 neefere bay lañ koy defee. 24 heures bu ko butéel ba suuloo foofu, képp ku ci waxaat ci dossier boobu, da nga fekk ci butéel bi ci biir suuf. Sëñ Cheikh, Yàlla baax na, jàll ci.
Kon acca, foog naa junj doy na borom xel, te xam naa coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr li di dossier bi, duñ sañoon fi mu ne nii moom dina fay, ndax niñ ko gisee nii sax Yàlla baax na, peut-être ci tànk fay la jëm, waaye na fay daal, na coow li fay jeex tàkk. Njaayeen bi dañuy bàyyi, xam naa lépp lu mu ci mën, wala ñi nga xam ne ñu ngi bokk ci lool, ñu fexe cee bay seen waar ndax mu mën a kii fay. Acca, nit ko yàqule jamono léegi nit ñi dañuy yàqule rek to xamuñu lan la. Kenn xamul
Jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Cheikh, bañ dalee waxtaan ba tey nag ñu ngi door a waxtaanee xam-xam.
Bu ko
Sëñ Cheikh, nit ku yàqule lu ko yàqal?
Waaw, lañu bëgg a xam de, sonal na nit ñi de, yàqule bi.
Àdduna daa tëradi, li yàq léegi bari na, ndax dañoo dem ba sëñ Cheikh toll ci jamono boo xam ne dangay toog ba mu yàgg nga naan nit ñi ak li ci nit ñi lan moo ëpp.
Déggal lool.
Nit ñi ak li ci nit ñi lu ëpp. Sëñ Cheikh, bu yàggul dara damay doxantu fii ci marché Touba bi, billahi lazi, Yàlla ngi may dégg de, te ci koor lañ nekk. Sëñ Cheikh, ma daje fa ak jëmm joo xam ne am meer la ma dikke moom, te mi ngi ci biir mbooloo mi, billahi lazi, ci marché Ocass bii doon jinne. Li ma jaaxal sëñ Cheikh ba def ma kiimaan mooy dama ne waa man lan moo tax may jàkkaarloog moom nii di ko gis te nit ñi gisuñu ko, te mi ngi ci biir mbooloo mi.
Ah, est-ce que daa am loo àndal?
Waaw, loolu day am, ndax man bi ma koy gis ginnaaw la ma féete. Dama jékki-jékki rek yëpp, ndax rëng-rëng ju am doole ji muy doxee, billaahi la si, fu waay toll boo amee dara ci Yàlla danga ko war a dégg. Billaahi la si, rëng-rëng ji moo tax ma xam ne man am na lu ne sama ginnaaw, ma geesu ne nii yem ci moom. Ma ne ko lan la? Ma ne ko lan la? Mu ne ma sëñ bi ëmma ci yow soxla. Ma ne ko bismillah, kon jàllal. Nangut a jàll. Ma doxaat ñaari jéego ñett, yëgaat ko sama ginnaaw, ma gestu na ko soxna si lan la?
Loo bëgg?
Mu ne ma yow sëñ bi lan la, danga maa bëgg a tuumaal nangam nangam. Ma ne ko yaa ko wax, jàllal. Mu ne ma loo may xajalee? Ma ne ko jàllal bu dee da ngay jàll. Mu ne ma damaa bëgg nga sarax ma aw 20. 20 wa ma ko sarax sëñ Cheikh, billaahi la si, bu ko keneen saraxoon ci bis bi lay wàcc liggéey. Man xam naa ne bëgg ci man lu bon moo tax muy soxla lu jóge ci man.
Yow nga sarax ko.
Ma jox ko ko. Biñ ko ko joxee sëñ Cheikh, ma doxub diir gis mu toppaat sama ginnaaw, ma wëlbati ko ne ko lan la? Sama ñeenteelu lan la boobu, bi ma dummooy wan ko ginnaaw, damaa gis gisatuma ko. Te fii ci marché Touba bi la xew. Sëñ Cheikh, li yàqale mi ngi ci biir nit ñi.
Muy jaxasoo.
Moo tax gis nga sëñ Cheikh, dama ciy profité jàllale ci mbokki sëriñ siy def ñaan. Nañ def très attention ci métier ñaan. Waajur yi nga xam ne ñi ngi xool seeni doom di ci dugg, nañ xam ci ban anam lañ ciy duggee. Sëñ Cheikh, nit ki tëju lu ko tëj?
Bëgg nañ koo xam de, te njàmbat li bari na.
Lu ko tëj? Abdou Khadir Ndiaye ñëw nu woo fi 221 people, ñu def émission, ñu jàll. Benn waaye jékki-jékki rek na ko kar téléphone, kooku Abdou Khadir, mu ne ko waaw, dama laa soxla woon. Loo ci lan? Dama yàqu la. Ko ki la woo kan la? Fu mu cosaanoo? Lan moo ko jur? Nit la wala du nit? Ci nit ñi wala ci jinne yi la? Moo tax def très attention.
Kon lépp am na ci biir ñaan.
Sëñ Cheikh, man recevoir naar ba recevoir jinne sama biir néeg. Ñu toog, ma jox ko ñaan ba noppi, mën a fes génn jaaru ci bunt.
Yow daal dem na nga door a xam ne jinne nga recevoir.
Sëñ Cheikh, gis nga li ma dund ci ñaan, dinaa ko jagleel émission spéciale boo xam ne yaakaar naa ne boobu moom pour sëriñ si la ñu def très attention ci ñaan.
Sëriñ Sëriñ du ko jóg def ko.
Émission laa koy jagleel.
Kon gars yi nañ xoolaat seen bopp li nga wax.
Billaahi la si, gis nga nit dem na ci dëkk lekk fa ak lekk, biir bi di newi. Mu ñëw ma dindi ko, mu dañ fi sensé.
Ci xam-xam.
Gis nga ba ma ci jógee, te jamono boobu laay door a song sëñ Cheikh Asrar, boobu laa gën a nekk ndaw. Ba ma ci jógee, li yéema mooy waxtu yi ma ko doon ñaanal muy tàkkusaan, heure bu delsee damay yëg liy dox sama biir bi mel ni doom, ba 23 heures ci guddi mu door a dem. Fuñ noddaatee tàkkusaan loolu day delseeti di wëndeelu sama biir bi di dox.
Sëñ Cheikh, loolu du xaj ci jotaay, day yàq émission.
Mu ko
Waaye dama koy wutal spécial émission boo xam ne day ñëw pour leeral risques yi nekk ci asraar.
Kon mu ko
Bu ko defee mbokk yi danañ ci mën a bàyyi xel. Waaye sëñ Cheikh, nit ku yàqul ak lu ko mën a yàqal, dangaa baax di ci laaj rek. Waaye ndomba kawe gi fi jaaroon, sëñ Cheikh, billaahi la si nit amu ko woote fii di jàmbataat. Mbooleem ku ko masoon a am, sa njàqare jeex na. Ndax ndomba gi bala ma koy jox kenn, boo ñëwee damay raxas li ci yow. Lii bon bon ci yow te nga judduwaale ko, billaahi la si man Abdou Khadir boo ñëwee ma dindi ko jox la ko, say mbir du dox ilaa yawmi diine. Boo tojotee kaay ma dindi ko gratuitement.
Macha Allah.
Loolu lu leer la.
Kon loolu neex naa dégg. Acca kon jërëjëf sëñ Abdou Khadre ci ponk yooyu nga xam ne ci lañ newoon di yaatal. Waaye dama ñëw ci li nga xam ne mbir mu doy waar la, maanaam wax lu la neex, def lu la neex, tooñ nit ki tàppaas ko te dara du la ci fekk, kenn du la tëj kaso. Man xaw ma am doole la, xaw ma am ginnaaw la, yow sax yaay mujj tëj ki nga xam ne yaa ko tooñ. Loolu pour lan?
Sëñ Cheikh, àdduna dañ koy pareel. Ah, du dañoo topp sagaru nit bi nekk fii dem jàng ñetti téere ñeent ñëw di la gëmloo naan ni ay Yàlla doo nga fi nekk, wax kesew kesew bu jëmut fenn. Bu fi Yàlla nekkut ku fi nekk? Xam nga naafiq munta paase nga réylu bala ñu invité la ci yenn télé yi nga toog naan nañ jël seen xaalis dem def ko seen bopp ñaan nangam ak nangam. Te yow heure boo jógee war a siyaar ji sa sëriñ, yaa nga gàddu sa ngandab ifiyan sëriñ ba nga yaakaar, boo àggee tàll ko sa biteel mu ñëw ñaan. Boo ñëwee dugal sa ron la sa say doom ku ci dara wokk wala mu xuri ko sax nga naan ko xaaral biteel bi ma jële woon si sëñ diw keroog ba ma ko siyaaree de, kaay ma demal nga sang ko ci te may ko ci naan. Naafiq la. Sëriñ soose la jox biteel ifiya bi, lu ñu leen toppee xanaa du Yàlla. Sëñ Seex, ndax Yàlla dafa nekk ci aw sant? Man na Njaay laa sant. Sëñ Seex, Njaay laa sant. Billaahi la si Tuubaa gi ma jógee, ñi ma xam ñëpp xam nañ ne sëñ Tuubaa kenn ëppalu ma ci cër. Ndax li ma dund si sëñ Tuubaa nit bokk na ci moom te mënu ko ci am. Maam Baay Ñas mii li ma dund ci moom nit bokk na ci moom te mënu ko am. Ndax maam Baay Ñas da nekk naa ci moom sëñ yow sëñ Seex di ko defal ay dog ba Yàlla wan ma ko jeex rëb.
Macha Allah.
Ba ma ko wan ci biir jumaa la ma ko wane. Ti ñaan ci la bokk. Sëñ Moustapha Sy, Yàlla na Yàlla yokk aw fanam. Waxoon na ko ne lu bari ci gaay Yàlla yiy dem léegi mystique lañ moo leen yóbbu. Ne réew mi mystique la fees dell. Loolu nag ku ko gëmut di ko sàggane, sa bakkan ci xottu gerte. Nit da ngay waajal sa jëmm. Billaahi la si képp ku waajalul sa jëmm ci biir suuf nga jëm. Waxi kesew kesew yi ñuy wax toog naan ay fii kenn mënu fee rey kenn, naafeq mënu ko paase. Bu Tabaski jotee jëlal sam xar teg noonu, Yàlla rayal la ko comme nee nga mooy rey. Te mu wax ne wa man xatla mu'minan muta'ammidan fajzaa'uhu jahannam. Lu mu wax? Yàlla nee na képp koo xam ne rey nga benn aji gëm te tey ko, nee na sa fay mooy sawaras jahannama. Léegi lan moo tax moom mu suñ borom ñëw xam le ne nit war naa mën a rey, yow nga bëgg a wax ne Yàlla li mu wax amut, fii moom doo nga ma mën rey, kenn mënta rey. Wa katabnaa alayhim fiihaa anna nafsa bin nafs wal hayna bil hayni wal anfa bil anf. Yàlla ñëw na ku rey nañ la rey, ku toj bëtub jàmbur, ku toj bakkanub jàmbur. Boo ñëwee toj si ñëw Abdou Khadir Ndiaye dañoo war a toj sab si. Yow nga ñëw bëgg a jël lépp waxi kesew kesew yi jëmut fenn. Nañ bàyyi seen caaxaan yi. Nit da ngay am ginnaaw, am bopp. Billaahi la si boo ko defut doo fi dund. Nañ bàyyi foye ak caaxaan yi te bàyyi nit ñi ñu wuti sécurité seen bopp. Sëñ Seex, léegi li ñu dugg ci biir suuf genn wàll gi yépp, billaahi la si ña nga yeggale seen dund ci biir bàmmeel ndax matut. Genn wàll gi matut. Nañ bàyyi caaxaan yi te dem taxaw suñ bopp. Sëñ Seex, li nga wax nag ne nit taxaw wax lu la neex ba noppi na du mujj fenn, dafa am. Léegi gis sëñ Seex, gis nga buñ la yónnee ne la buñ ne la réew mi 10 fenkat la am, boo bëgg ne la demal andil ma 10 fenkat yi, bu fekkee bëgg ngaa teel a ñibbisi, juróom-ñeent yi demal nga wut ko ci sëriñu asraarkat yi ñuy woote asraar.
Nga dem.
Boo ko ci munta am baye boo nga teel a ñibbi te xam ne dangaa nar a sooy doo am.
Ci sa mbokk yi daal demal nga wuti fa juróom-ñeent yi.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Bu yàggul gis naa fi benn maara ñu jàpp ko tëj ko ci kose bi, donte ay waxtu la, mu génn naan am bopp daa baax, nit dangaa war a am kaaraange. Léegi loolu mooy kaaraange. Man yow sëñ Seex, nit ñi dañuy fooye nit ñi, nit ñi dañuy fooye nit ñi wala doomu aadama yi ñooy nelaw.
Ah, yàggu fa de.
Ab sëriñ day génn ñu dóor ko ba toj bopp bi ba noppi bu génnee toog naan nit da nga war a am kaaraange. Loolu mooy lan?
Dugg ci ruq ñu dóor la kar la ba toj sa bopp, nga génn fomp ba mu set, ñëw sol sa mbaxana génn ne nit dafa war am kaaraange.
Doy na waar.
Loolu ay caaxaan la, nañ bàyyi seen naxaate yi.
Ku mën am daal doo dugg sax wala doo duñ la
Gis nga sëñ Cheikh, man Abdou Khadir ku ñëw ma defal la loo xam ne martu tëgg su ma ci defee li ma ci def, billaahi la si ba ñuy wal bufti bi, bu la nit dugalee ko sama dagg sama kurus.
Martu tëgg de moom fu mu toll di liggéey kàng kàng.
Boo ñëwee ma liggéey ci loo xam ne su ma la ko joxee nga jëfandikoo ko, sëñ Cheikh, génnal ci réew mi wax loola neex. Képp ku la jéem a tëj ci biir suuf la jëm.
Nga tax sama mbokki ndaw yi ne ñu sant Jàllo di tooñ rek, waaye ku ci tooñ ñu jàpp la de.
Xobi xoos dama ciy liggéey loo xam ne képp ku ma ko jox nga sangoo ko giiru dund, boo génnee fii demal fekk président Macky Sall paleem.
Xobi lan?
Xobi xoos.
Xoos tey.
Nga fekk président Macky Sall paleem, boo ko tooñee du mujj fenn, ci moom lay tàmbale. Sëñ Cheikh, àdduna dañ koy préparé.
Tarkal la.
Jël say matuwaay ba mat sëkk.
Mu ngoog. Acca ñu dox ween bi ba léegi. Acca ci feebar yi dama ci seppi ñaar. Cancer, sëñ Abdou, da nga koy faj?
Sëñ Cheikh, feebaru cancer nee nañ tubaab yi sax mënuñ ci dara, dañuy opéré di kum dal ñëwal. Boo ñëwee damay bind signé jox la, billaahi lazi kum dal dikkal.
Macha Allah.
Sëñ Cheikh, man liggéeyuma, damay ni ma ko mën a waxee dëgg-dëgg mooy dama ànd ak Yàlla.
Tarkal la, loolu dama wóor.
Billaahi lazi ci alquran laa nekk. Te damaa waxoon benn bis ne leen asraar wékkuma ci sama dara. Ku bëgg a xam ba xam Abdou Khadir Ndiaye wékk na ci asraar daraam dénn, da nga koy fekk Touba. Boo ko fekkee ci bërëbam ba da nga xam ne kii alxuraan la gëm, gëmul lu dul moom. Damay jàngale ba tey bi.
Xam ne da ngay jàppale nit ñi rek moo la ci boole.
Billaahi lazi.
Tarkal la.
Cancer, sëñ Cheikh, kum dal dikkal.
Kon de loolu
Damay signé jox la.
Loolu moo wóor.
Bul dem fenn ñi lay opéré. Sëñ Cheikh, nee naa la woon garabu, gis nga palante. Képp kuy génn ci internet jàpp naa la maa la ci man. Dama ciy liggéey te caaxaanuma.
Macha Allah.
Waxuma cancer de, waaye jalis mii maa ngi ciy liggéey.
Loolu de mu ngi faat, mu ngi jeexal nit ñi de.
Bu garab bi noppee fii laay toog ne leen kum dal na ñëw. Kum dal yéen ànd leen ak moom andi.
Kon kay gars yi nañ
Maa ngi ciy liggéey. Bu garab bi noppee dinaa toog fii ne la sëñ Cheikh, garabu jalis noppi na.
Macha Allah.
Waaye cancer moom féete na ko te képp kum dal woo ma.
Kon gars yi daal nañ ñëw bàyyi fee dem ay kii.
Boo ko amee boo neexee da ngay ñëw. Boo fayee lu ko jar, taala sa oto nga ñëw, maa ngi yow ñu ànd. Police bu la neex ñu dem fa ñu signé.
Loolu leer Acca foofu Képp ku ma mos a dalal yow rek yaa ci mën a seede lu mel ne ci mbiram faj.
ci kanam procureur. ma ñu door a jëflante.
Waaye di néew kàttan di ngóora, loolu lan moo ko yomb di joxe? Lan nga koy faje? Li koy joxe lan la?
Li koy joxe sëñ Cheikh bokk na ci siti, hémorroïde, nelaw ginnaaw tàkkusaan, soxna su yàmbare.
Nga ne ma?
Hémorroïde, siti, nelaw ginnaaw tàkkusaan, soxna su yàmbare mooy joxe néew kàttan.
Nelaw de moom mënta ñàkk moom nelaw.
Ginnaaw tàkkusaan day joxe néew kàttan.
Ak ba des itam mënta ñàkk.
Soxna su yàmbare day joxe néew kàttan.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Bu ko jotaay bi mayee ñu leeral soxna su yàmbare naka lay waralee néew kàttan.
Ci tënk ëllëg ñu yaatal rek.
Waaw, kon ñu tënk si.
Junj rek. Waaw.
Sëñ Cheikh, soxna su yàmbar naka lay waralee néew kàttan? Gis nga góor, suñ borom da ko bindee noo xam ne ci digganteem ak jigéen, heure bu gisee jigéen piir kàttanam dafa war a faw sani. Léegi nag léeg-léeg nga gis yàmbari soxna yoo xam ne dangay bokk ak ñoom kër gi, man nga toog un mois doo sentir jigéen. Te sàkkaras góor warul di tëdd fu mu toll, loolu moo koy taxe nekkum yambar. Day dem ba sidit yi day dee. Xam nga luy dëggal loolu? Nelaw ginnaaw tàkkusaan gi ma wax ne day joxe néew kàttan mooy li lay dal lal boo li nga ciy santé boo jógee moom ngay santé ci jigéen gu yambare, muy boo nelawee ginnaaw tàkkusaan ba jug day gis na sa yaram lépp day dee. Da ngay tàyyal lool. Même boo sangoo sax doo maa ngi pour génn dem fenn. Comme tey ñu ne woon tàkkusaan da nga tëdd nelaw ba 18 heures nangam, fii na boo yeewoo rek boo sangoo it après sa yaram day dee. Léegi jigéen gu yambare it boo ko takkee noonu lay def ci yow, da nga koy xool doo xemmem jigéen, day mel ni góor nga jàkkaarloo.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Léegi nag sa sàkkarat tëdd googu muy tëdd temps bu yàgg boobu du xemmem, du faw sane, du def dara, sidit di daa war di fudd comme ni góor waree di entraînement. Sidit di dafa war di fudd, loolu bu dut am bu yàggee mooy dem ba day rey sidit.
Danañ ci dugg ci beneen émission.
Yaatal ci.
Yaatal ci.
Acca.
Waaye loolu mooy liñ ci mën a tëj.
Acca, kon leer na, teg leen foofu seen baaraam, ëllëg dinañ ci gën a yaatal bu baax a baax ci xam-xam ak njëriñu paj. Acca, fi may jeexale mu di xew-xew jamono, mu di dossier bi dox ci diggante soxna si di Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Waaye liñ ci gën a yéem nit ñi daal, foog naa ku ñuy buntu xataal ci mim réew dinañ sot ba ñëpp xam yow yaay kan. Capitaine Touré mi nga xam ne boo ak léegi ñu ngi koy tànc, jëlaat nañ ko ci mairie bu Dakar bi, mu di Barthélémy Dias.
Capitaine taalibe Sëñ Tuubaa la, taalibe Sëñ Tuubaa la. Sëñ Cheikh, réew mi li fi mat a wax yépp, ku ko wax damay ragal dana mujj dootoo jaamu Yàlla, dootoo def dara, ndax day laaj jël sa temps bi yépp jox ko ko. Waaye naqarlu nañu ko lool nag, muy anam boo xam ne lépp ñaaw, dara ci rafetut. Waaye sëñ Cheikh, fii Yàlla moo mën a taxawu doomu aadama. Yàlla nag mën na jël wërsëgu Abdou Khadir jaarale ko ci sëñ Cheikh, loolu mën na nekk. Waaye bu Yàlla jëlee wërsëgu Abdou Khadir jaarale ko ci sëñ Cheikh, bu sëñ Cheikh bëggee taxaw ne Abdou Khadir du fi dundee, Yàlla day rey sëñ Cheikh, Abdou Khadir dund. Wërsëg ba mu joxoon sëñ Cheikh, mu jox ko doomi sëñ Cheikh, léegi Abdou Khadir man caa jot. Capitaine nag na sant Yàlla, Yàlla da koo dimbale. Yàlla dimbale na ko de, na sant Yàlla.
Waaw, tànc bu ne tànc nañ ko fa de.
Xoolal lim ci dajale ci semaine bi. Loolu ku ko mas a am ci histoire?
Gisuma ko fi.
Waaye président Macky Sall nag war na cee jànge lu bari, ndax moom gis naa ne ay at a ngi nii day mel ne lu mu gedd Sénégalais yi ne ko loolu lañ bëgg, lu mu bëgg Sénégalais yi ne ko loolu lañ gedd. Loolu nag na si jafaat jàngat. Ñu ngi ko ci donte sunu kilifa la nag, waaye sañ nañoo ñaan. Kon ñu ngi koy ñaan yu mel nii mu ci bàyyi xel, ndax liggéeykat la, wax dëgg Yàlla.
Dossier bi Dossier bi nga foog ne jotoon mu fay, nit ñi jàll ci leneen.
liggéey na fi dara. Ankay, ñaata viol la ñoo ci am, ñoo am ci biir réew mi, ku ci wax?
Doy na waar de.
Moom lañ fi mujjee.
Mais yu bëri ngi ci seen nag, ma ne yu bëri ngi ci seen fi mu ne nii, audio fuité.
14 yi ci rot, sëñ Seex, da koo jërut. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku rey benn aji gëm, mel na ne rey nga umma islamique bi yépp. Te xanaa xamoo ne ñiñ jénkoon dossier boobu baa xam nañ ne 14 yooyu bu ëllëgee Yàlla ñoom la koy laaj. Loolu est-ce que ñoom leer na seen bopp?
Am nañ problème bu rëy.
Xamuñu ko di. Ñoom dañoo jàpp ne loolu Yàlla du leen ko laaj, seen responsabilité la de.
Cey cey bés penc.
Sëñ Cheikh, bu dee jëmmi dossier bi nag, wax naa ci démb rek, fan yi Yàlla dama ko mure ne jantum jolloon, ma xam li ci nekk yépp.
Yow mi tarkal la.
Billaay la si.
Mu di lan?
Sëñ Cheikh, loolu buñ ko waxee Yàlla buñ ñu fekk fii.
Déedéet waay, mosal ñu ci rek, révélation la.
Ëpp naa def, sëñ Cheikh.
Lan nga gis biñ ko muree nga gis ko?
Billaahi la si, sëñ Cheikh, liñ ci gis yëpp amuñ sañ-sañ toog fii man ko wax.
Junj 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 doy na borom xel.
Nañ ko bàyyi ci loxol Yàlla. Xam nga tax man la nañ ko ci bàyyi? Mooy dossier bi jeex na ba noppi. Waaw, lii leer. Leer na ba noppi.
Kon daal mu ngi xeeñ neex.
Ah, man na xeeñ neex ci benn côté, xeeñ neex ci benn côté, xeeñ naqari ci beneen côté.
Ay da jàppoo coow dinañ ko foogee dinañ.
Ndax xam nga man dama cee nekkut fenn, wax dëgg Yàlla. Ndax ñun lii rek moo ñu war, mooy lu mel ni boo amee ñu bañ a taxaw fenn, xool li Yàlla santaan rek ñu wax ko.
Ndam laa nga.
Waaye sëñ Cheikh, li ci muriku yéeme na de. Dossier bi li ci muriku yéeme na lool.
Cey loolu lan la?
Yàlla nañ Yàlla doole suturaal, sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Mosal ñi ci pakk yi ak xeetu jëfi saytaane yépp. Dolli ñoo sàmm, aar nu te kàtt nan te dolliwaat ci réew mi jàmm ci barke Alxuraan.
Jërëjëf. Ñu
sëñ Cheikh, réew mi waxoon naa day neex ci keroog, maaraa yu bari nag dañ ma cee woo na ma sëñ bi réew mi day neex, man leen waaw. Ñenn ñi nag dëggal nañ na man daa am lu ma ci géntoon, kenn ko naan daa am lu ma ci gis, waaye loolooy dëgg, sëñ Cheikh. Ci kanam tuuti ñi tukki woon danañ dikk. Billaahi lazi, Sénégal day neex, man Abdou Khadir maa ko wax, Yàllaa ko tàllal wan ma. Billaahi lazi, day neex.
De taw.
Ci kan lay neexee nag?
Waaw.
Man naam danañ ci ñëw ci beneen émission, insha Allah.
Waaye na neex ci ñëpp waaye.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.